Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, ànd seeg Jimbala TV. Tey nag ñu ngi Gueule Tapée, quartier bu ñuy wax Sans Loi. Ñu am kuñ seet si woon di ko laaj turam ak santam.
Waaw, aleykum salaam, maa ngi leen di fay bu baax, yéen waa Jimbala TV. Man nag tur bi Aliou la, sant bi Mbaye la. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm. Jimbala TV di ko ñaanal sa kaw sa kanam.
Waaw, gis neen ne tey la final entre Sénégal et Égypte. Lan nga mën a conseiller suñu gaynde yi?
Waaw, jërëjëf Babacar. Xam naa ne balaa maa wax ci match bi, damay wax ci suñ jàmbaar yi nga xam ne ndeysaan ñu ngi leen teg loxo Casamance. Nga xam ne man dama ci ne da xalaat ba sama nelaw sax mënul doy, sama xel dafa nekk ci ñoom ba mu ëpp. Di leen ñaanal rek Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla na génn, Yàlla nañ génn ci xat-xat yu ñu nekk ba dellu si waat ci seen famille, dellu si waat ci seen liggéey. Ñi ci war a wax nañ ci wax, ñu waxtaan ci. Comme dañ nekk ci ay nit te ñooñu it wax dëgg ay nit leen comme ñoom, xëy na su ci waxtaan amee dinañ leen bàyyi ñu ñibbisi. Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Suñu xel ak suñu xalaat yëpp mu ngi ci ñoom. Yaakaar naa sax man xam naa ne match bi moom léegi actualité la Sénégal, waaye man sama xel daal dafa laxasu foofu trop, ndax ay ndaw yoo xam ne la tey ñun nu ñu xawee jàpp ne ñu ngi ci liberté nii, ñoom tey ci loolu lañ waroon a mën a nekk ba xoolaat match bu Sénégal, waaye tey xëy na ñu ngi ci ay loxo, loolu yëpp mën na leen di ump. Waaye ñu ngi leen di ñaanal daal Yàlla mi nga xam ne moo am jàmm man koo defal jàmmam bi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm bañ jógee fa ñu nekk. Li ci tegu nag muy wàllu match Sénégal Égypte, xam naa nag muy bëgg-bëgg boo xam ne sénégalais yëpp a ko bëgg, muy loo xam ne yàgg na ñi ngi ko bëgg am ba tey mënaguñ koo am, waaye xëy na saa yu ko am ko jotee rek dinañ ko am. Ñu bañ koo yenu ba ëpp, parce que am na noo ko yenoo ba ëpp, am na loo bu ci amee rek yenneeku bi day métti. Waaye li ñuy def daal di ñaanal gaynde yi, Yàlla defal leen jàmm, ñu sóobu ci match bi, ñu football ko, gañe ko, ñu ñëw féete ko fii Sénégal. Mais première football bi nag, première match bi mooy xol yi. Su sénégalais yëpp boolooy xol yi, joueurs yi nekk ci biir terrain bi yëpp boole seen xol yi, xam ne balaa bal di mën a dem ci sa moroom, sa xol mooy dem ci sa moroom. Su boobaa match bi liñ ci bëgg dinañ ko am. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax avant match bi ak après match bi, ñëpp nekk ci jàmm, loolu leen di ñaan bu baax a baax.
Amiin, amiin, amiin. Waaw, bu loolu weesoo itam, gis nañ ne Sénégal njàng mi sooxe na lool ci diggante enseignants yi ak état, parce que bu ñu xoolee at yu weesu yëpp, même chose la ñuy nekk di gis, dañuy gis ay débrayage, ay grève totale, ay débrayage, ay grève totale, ba finalement xale yi dañ jënd ci mbedd mi, wàcc ci mbedd mi naan ñun dañ bëgg a jàng, dañ bëgg a jàng. Yow loolu luy si
Waaw Babacar, ñu ngi lay nuyu bu baax. Xam naa ne laaj nga ma question bu am njëriñ, boo xam ne njëriñam fu ko waay natt rek weesu na ko, parce que bu ñuy wax ne ndaw yooyu ñoo war a réew yor réew mi ëllëg, ndaw yooyu war nañee fexe tabax leen tabax bu am solo, ndax bu ëllëgee ñu mën a doxal lu mucc ayib ci réew mi. Bu njëkk dañ doon gis enseignants yi ñoo daan génn di wax seen jafe-jafe. At mu jot nag noonu la, at mu jot noonu la ñuy gis ne mooy am. Mu jaaxal ñi nag lool, ba nga xam ne waroon nañ see mën a fexe def waxtaan, nga xam ne enseignants yi li nga xam ne ñoom warloo nañ ko ñu jox leen ko, ñoom itam li nga xam ne war nañ koo defal seen réew ñu defal ko seen réew. Parce que man jàpp ma ne enseignants yi bëgg a grève moo leen tax di grève, déedéet. Enseignants yi dafa am lu tax ñuy grève. Li tax ñuy grève nag ci loxo yi ña mu nekk, ñooñ ñooy toog ak enseignants yi ñu waxtaanee ko, njàng mën a am. Parce que luy waral grève ngay fexe fatt ko, su ko defee grève du am. Parce que grève bi dafa ëpp ba xale yi far génn ñoom di jooytu. Xam nga bu njëkk comme ñun suñu genre gi, xëy na yàggul sax, waaye ñun duñ daan génn ne nañ jàng, mais léegi njàng dafa am doole ba xale yi ñooy génn ne ñun dañoo bëgg a jàng. Kon xale yooyu nga xam ne à chaque fois soo laajee am mag ci plateau mu toog di wax, daf naan xale yi ñooy ëllëgu réew mi. Xale yooyu nañ leen ëpp nañuy caaxaanee. Ñi war a toog waxtaan nañ toog waxtaan ak enseignants yi, su ko defee ñu trouver solution, enseignants yi dem ci école yi jàngale. Li waral grève bi moom la ñuy fexe rek fatt, parce que li waral grève mooy bu fekkee ñoom dafa am loo xam ne seen cër la ñu moom ko, nañ lañ ko delloo, su boobaa grève du am.
Waaye su fekkee lañ moom saa yu ñu waxtaanee accords yi day yem ci làmmeñ, day indi jafe-jafe. Accords yi bu ñu waxee ba tënk ko nañ ko jëfee. Su ko defee enseignants yi dem école, parce que man enseignants yu grève nii xam naa ne ñi ngi am ay doom ci école yi, ñi ngi am ay rak, ñi ngi fa am lépp. Kon ñooñu duñ bëgg a grève rek pour yàqal ndaw yi ëllëg yi seen njàng, déedéet, parce que ndaw yi ëllëg yi seen doom yaa ngi ci fees dell. Enseignant boobu moo jàngal ki nga xam ne tey ñi koy ñaanal jàmm suñ président. Buñ ne fi ministre si loxo enseignant la jaar, buñ ne militaire beeg gendarmerie beeg policier beeg ba ci man mi lu mu néew néew jaar naa ci njàng tuuti, ndonte soriwuma ci, waaye ci seen loxo laa jaar. Kon ñooñu li leen warloo te xam-xam du lu yomb, ki la ko war a defal kooku da nga ko war a féetoo fu am solo, da nga ko war a féetoo ci sécurité am. Mais ki la war a jàngal su fekkee bu ñëwee jàkkaarloog yow xelam mi du dal, ndax lim bàyyi si gannaaw ci këram, location mu ngi koy xaar, fay ndox mu ngi koy xaar, fay courant mu ngi koy xaar, te salaire bi nga koy fay mënu ko cee fay. Kooku xelam mi mënta dal ba mu def ci ndaw ñi xam-xam. Léegi nag sécurité boobu noonu la gars yi war a fexe jàppale leen si, nga xam ne bu ñu demee seen xel dal. Su may wax sécurité bi mooy seen am-am, parce que am-am bi bu tegoo ci yoon rek loolu sécurité la, ndax nit ki xel mi dootul jal-jal yi, li muy xalaat mooy jàngal xale yi. Te dañ ci war a waxtaan bu baax, warul jàll. Xale yu génn da manifester benn fan sax bu ko weesoo, ndax xëy na xale yi bañ koy xalaat newoo ci seen xel, waaye bu fekkoon ne nekk nga seen xel sax loolu da nga ko bloqué ba loolu du am. Xale yi waruñee wàcc ci mbedd mi de manifester pour bëgg jàng, te xale yooyu la ñu wax ne ñooy ëllëgu réew mi. Bu fekkoon ne ñu ngi seen xel balaa ñu ko doon def fañ koy kale waxtaan ak enseignants yi ñu dem jàngal leen. Nañ jàngal xale yi, loolu mooy wax ji. Nañ fexe waxtaan ak enseignants yi liñ man dëggantaan ñu wax kook enseignants yi, enseignants yi it liñ man dëggantaan ñu wax kook ñoom, ñu jéem a trouver solution ñu jàngal xale yi.
Waaw, bu loolu weesoo itam ba léegi ñëw si mbiru njàng mi rek encore, ndax dañuy gis ne temps yi nii candidats yi dañuy bëri, mais da ngay def terminal ba pare ay lu mat 57 000 candidats ñooy am bac, mais mën naa am 17 rek la ñuy orienté. Léegi da ngay gis ne 40 yëpp dañ la ñuy bàyyi ñuy taxawaalu.
Waaw, côté boobu de man li ma si xalaat, parce que damay dégg yenn saa yi ñu ne orienté neen ñu bëri ci privé bi, maanaam si université privée. Man nag xalaat bi ma si am mooy étudiants yooyu ñu fay orienté, ndoonte privé it sunu moomeel la, ñu jéem a fexe rek tabax école yu bëri, université yu bëri. Su boobaa da ngay gis ne même privé bi mën nañ fay orienté, waaye li ëpp dana mën a dem si université publique bi. Parce que il faut que ñu yokk université yi, comme chaque année gëm nañ ne lu mu néew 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 dinañ am presque 50 000 mbaa 100 000 étudiants boo xam ne mbaa lu ko ëpp, xëy na sama xayma laay wax rek, mbaa lu ko ëpp dinañ am bac war a dem si université yi. Kon loolu dañ koy waajal. Loolu soo ko waajalut su ñëwee ne sënkam sa kaw doo ko mën a jàllale, dafay métti rek nu ne ngay xalaatee waaye du sotti.
Waaw, léegi gis nga comme mooy université privée yu ngay nekk di wax noonu. Léegi gis ngeen ne état dafa yore bot privé yi ba privé yi ñoom den taxaw ne ñoom duñ jëlati benn étudiant. Léegi finalement moo waral ne état fu ne mënuñu yóbbu kenn si privé bi. Léegi ban xalaat nga mën a gis ne ban solution nga am nga mën a conseiller état pour ñu taxaw ko mën a orienter étudiants yi?
Ah waaw, maa ngi koy dégg de, dégg naa ñu ne privé yi état moo leen yoreel, ndax état moo jël ay ndawam jox leen. Kon li war mooy état li mu wax ak privé yi na ko def rek ndax ndaw ñi am seen njàng, parce que ndaw ñi mën la leen koy jox ak loxoy neen, dañ leen war di jàngal, waaye njàng mi it dafa am luy tax mu am. Lay tax mu am mooy faaw ñu jot ñoom seen xaalis, mën a teg xale yi ci condition yu baax. Xaalis bi war a jógee, xaalis bi nga xam ne moom la état war a leen a fay, ñoom bu ñu ko jotul duñ ko mën a def. Kon su fekkee loolu ñuy wax lu am la, na état waxtaan ak ñoom jox leen seen wàll ñu jàngal xale yi. Waaw, loolu daal moom laa.
Mais ba léegi gisoo ne enseignants yi itam yaakaar naa am nañ lu ñu leen war a wax, ndaxte boo xoolee at yi weesu yëpp suñ deuxième semestre bi duy baax, ndax dañuy nekk di grève di grève di grève ba élèves yi dañuy jàpp ne année blanche day am carrément. Léegi ñu toog état oo leen neexal leen tuuti rek ñu ñëw photocopier la cours yi, leçons yi jox ko élèves yi. Finalement élèves yi dañuy passé te duñu am niveau. Léegi yow loolu lan nga si mën a wax enseignants yi?
Waaw, ba tey xam nga mënumaa wax enseignant te du ma wax ki nga xam ne moo fa teg enseignant, parce que enseignant dañ ko fa teg na ko jàngaleel ñu fay la. Kon moom li tax muy indi ay jafe-jafe ba année balance da am, dama jàpp ne si ki fa teg enseignant la jógee. Ki fa teg enseignant moo war a respecter enseignant bi. Su ko defee enseignant bi mën a dem jàngale ji. Su ko respecté rek jàpp naa ne enseignant du jéem a def nii, day def li mu war a def. Loolu moom dañ ciy wax comme ak état Ne ñu jàppale enseignants yi si li nga xam ne moo war seen diggante ak ñoom. Su ko defee année blanche mënul am, parce que xamut enseignant boo xam ne yaakaar naa war na fee mën a nekk da fayee ko salaire am te du dem jàngale ji, parce que loolu yaakaar naa su amee am na ñu la war a teg si yoon, am na ñu la de surveiller ngir xam yow yaa ngay jàngale jéem jàngale jiw la. Kon yooyu li ma ci xalaat mooy ñi fi teg enseignants yi, jafe-jafe bi si ñoom la nekk. Jafe-jafe boobu nag la ñuy jéem a fexe fatt ko te bu mu amati, bu mu amati mbaa buy am na nekk lu néew, ndax dafay yàq lu bari si njàngu xale yi.
Biir Sénégal la leen nekkaat encore ba léegi. Gis nañ ne politique bi tilim na trop, bëri na violence, bëri na ay yu bëri bëri daal. Yow léegi luy sa xalaat wala ban conseil nga mën a jox?
Waaw, xam nga man mënuma loolu, damay dégg ñu koy wax ne politique dafa salte, politique dafa garaaw. Mais politique bu ñuy wax ne dafa salte, dafa garaaw, politique ay nit ñoo koy def, nit ñu nite, nit ñu xam lu leen war. Kon bu politique bi saltee, ñan ñoo ko salteel? Parce que politique benn baat bu ñuy wax la, mais li ci gën a am solo mooy ki koy jëfee. Ki koy jëfee mu wane li nga xam ne carrément mën naa tax duñ wax ne politique dafa salte. Mais xëy na ñun ñoo ko déggee noonu, xalaatee ko noonu, waaye warta mën a salte ndax ay nit a koy def. Politique bi nag yëngu na Sénégal, parce que ñi ngi passé élection locale yi, kenn ku ne da tànn ki nga yaakaar. Métti woon na nag, kenn ku ne jàppale nga ki nga yaakaar, ñenn ñi am nañ, ñenn ñi ñàkk nañ, waaye lépp benn bëgg-bëgg la woon, mooy tabax Sénégal. Léegi nag muy opposition bi, muy parti au pouvoir, ñoom ñoo bokkoon benn bëgg-bëgg bi. Su fekkee ne parti au pouvoir ki fa nekkoon dafa gañewaat ba tey, dafa am loo xam ne lu ko war la pour mu defal ko waa goxam bi, du loo xam ne daf leen koy may, waa gox bi ñoo ko moom. Loolu moom da nga ko war a def, ñu sànni la carte da nga ko war a def, sànni luñ la carte da nga ko war a def. Mais ñun politique bi fi am mooy boo ma sànnilul du ma la defal. Déedéet, loolu lu ñu moom la. Ànduñeeg yow ci gis-gis tekkiwul boo fa faloo it da nga war a def, dañ war a def. Léegi nag li ci am mooy maa ngi dégg côté yi opposition bi ñoo ko jël, yi pouvoir bi ñoo ko jël, waaye lépp intérêt bi yëpp Sénégal la.